Waaleykum salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Abdou Lahad, ñoo ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la sant, di rafetlu kàddu yi, di nuyu it mbokk yi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun jotaay bi, ñooy ànd ak ñun waxtaan bi te bokk ak ñun jotaay bi fii ci biir barab bu tedd bi di jumaay sëriñ bu mag bi ci Touba. Di nuyu it mbokk yi ànd ak ñun waxtaan wi te bokk ñoo ñun jotaay bi, jaare ko ci buumi xarala yu bees yi, di rajo yi, télévision yi ak site internet yi. Di nuyu, di ziar mbooloo mi nga xamante ni ñooy amal jotaay bi at mu jot, di waa daairatu Muqaddamatul Xidma. Ñu ràññee leen ci seen pas-pas, ci seen pësteef, ci seen man li ñuy def ak ci seen bëgg sëriñ bi. Ñu leen di nuyu ñoom ñépp, di ko jaare ci seen njiit, di sunu kilifa Sëriñ Afiya Buso, di leen ziyaara ci weeru koor wu tedd wi, di leen ci baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu Borom boole ñu jéggal ca nangul ñu sunu jaamu Yàlla. Xaaj bu njëkk bi nga xam ne ci lañ nekk ci weeru koor bi, ca tey mooy bisu xaaj bu njëkk bi. Yàlla nañu nangul li weesu lépp te jéggal ñu tolof tolof yeeg li desoon ci liy ñëw, mu kàttanal ñu, dolli ñu pas-pas ak pësteef bañ mën koo def ci anam bu gën sax bi xaaj bu njëkk bi. Ziyaara boobu bépp nag ak nuyoo bi yépp, ñoo ngi ciy jiital jëwriñu taalibe Sëriñ Tuubaa yi, di Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ca wéral ay cëram, jàppandal ko mu eggale naal yi ci ànd ko mboolem taalibe yi, te ñu am ci ñun ñëpp ngërëmul sëriñ bi. Mbokk yi nag, ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxe, ñu ngi sàkk woon ci man ñuy laabirante wala fàttalente ci tomb bi ñuy wax at tawassul. Mooy lan? Ñaata xeet la? Ban taxawaay la ci borom xam-xami jullit yi am? Yan jeexit moo ci mën a juddoo su fekkee ne ñàkk déggoo amu ci, wuute am na ci? Yooyu ci anam bu gàtt mooy tomb yi nga xamante ni fës nañ ko yéenee fàttalante ak yéen tey ci jotaay bi. Incha Allah, benn bu si nekk danañ ci jaar kem lu ñu waxtu wi may. Ci tàmbali bi ñuy wax ne jullit bi ci ak dundam du ñàkk léeg-léeg mu tollu ay tolluwaay yoo xamante ni yu jafe lay doon, moo xam ci diineem ci ay xat-xat, moo xam ci yaramam, moo xam ci njaboot gi, moo xam ci am amam, ay tolluwaay yoo xam ne dana aajowoo ku ko taxaw, ku ko dimbale, ku ko gën a dëgëral, bàyyi ko ci doomu aadama yi, rawatina bàyyi ko ci ki ko sàkk muy boroomam. Kon saa bu tollee ci xat-xat, xalaatam bépp mooy nu muy fexe ba génne ci xat-xat yooyu. Loolu nag mooy waral léeg-léeg muy dellu ci sunu boroom, dellu wen woo xamante ni da koy am fu mu koy jaarale. Loolu nag la ñuy wax tawassul, mooy wut wasila. Kon tawassul, suñu ko waxee, mën naa tekki ci kàllaamay arab rek bëgg dara wala sàkku dara, jéem a egg ci mbir jaare ko ci meneen mbir. Ñu fàttali ci tàmbali bi ni doomu aadama ci dundam day am ay mébét, am ay jumtuwaay yu muy jëfandikoo ngir egg ci mébét yooyu. Mébét yi, bëgg-bëgg yi, mooy li ñuy tudd alxaayaat wala ay ahdaaf ci kàllaamay arab. Fi muy jaar ci ay pexe Ay yu muy jëfandikoo ngir mën a egg ci ay mébétam, moom la ñuy tudde ay wasaa'il, muy ay jumtuwaay. Kon ci loolu lañuy nar a waxtaane tey. Kon at tawassul wala al wasila, buñ ko waxee rek ci kàllaamaay arab, mooy bëgg mbir wala sàkku mbir. Am benn waykat bi wax ni képp ku gëm Yàlla daal, faaw mu sàkku ci Yàlla dara, wala mu dox jëm ci Yàlla, wala mu bëgg ko. Ara nnaasa laa yadruuna ma qadru amrihim, bala kullu di diinin ila llahi waasil. Tawassul wala wasila dana firi daraja boo xamante ni wàccuwaay bu kawe bu nekk ca biir aljana. Yàlla wax ni wàccuwaay boobu kenn rek moo ko mën a am. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis ni su ngeen déggee noddukat bi di nodd, lu mu wax na ngeen ko wax. Fa qulu mithla ma yaqul. Noddukat bi lu muy wax dee leen ko wax. Bu ne allahu akbar, wax leen allahu akbar. Bu ne ashhadu an laa ilaha illa allah, wax leen ashhadu an laa ilaha illallah. Dee leen ko topp. Su noddee ba daaneel ba noppi, na ngeen ma ñaanal wasiila, mooy daraja boobu nga xam ne kenn nit rek moo ko mën a am ca àjjana ca la nekk. Nga ñaanal, ngeen ñaanal ma yéen jullit ñi, ma nekk ki koy am. Bu boobaa képp ku ma ko ñaanal, bu ëllëgee dinaa ko ram. Yonente bi mooy wax loolu: ida sami'tum al muaddina fa qulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya, fa inna man salla alayya salaatan salla allahu alayhi biha ashra, thumma salu llaha lil wasila. Na ngeen ma ñaanal bu nodd gi daanoo, na ngeen julli ci man ba noppi ñaanal ma Yàlla may ma daraja booba, wàccuwaay booba nekk ca aljana dañ koy wax al wasila. Loolu ku ma ko ñaanal, bu ëllëgee sama ram, bu ëllëgee dinaa ko ram. Loolu mooy ci làkk bi. Bu dee ci diine ji nag, li ñuy wax sharaan mooy sàkkoo jege sunu boroom jaaree ko ci jëf joo xam ne dana ko gërëmloo. Talabul qurbati ila llahi taala bil amali bi ma yurdihi. Ay jëf, ay wax, ay pas-pas yoo xam ne dañ cay jaare pour sàkku ngërëmal sunu boroom. Loolu danañ ko tudde wasila ci diiney lislaam. Am na ñeneen ñu wax ni tawassul daal mooy sàkkoo jege sunu boroom ci sellal jaamu yi ci anam ba dëppoog bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Ñuy fàttali fii tamit ni jaamu Yàlla yi néewaane nga gis ci bu àndut ak ñaan. Ñaan moo nekk xolu jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yu bare bare day ànd ak ñaan. Julli lépp ñaan la. Koor gi ay ñaan da ciy am. Aj Màkka ñaan da ciy am. Néewaana jullit bi def ak jaamu Yàlla te ñaan àndu ci. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni adduaa huwa al ibaada, ñaan daal mooy jaamu Yàlla. Kon ñaan dafa bokk ci li gën a màgg, te mooy nit ki am soxla, xalaatu ci ku dul boroomam, mu jublu ci moom, ànd ak toroxlu, ñaan sunu boroomam fajal ko aajo yooyu. Ñaan dafa am solo lool, ndax su ko nit ki defee digganteem ak boroomam, mooy ni jaam bi saxal na ak ubudiya, mooy ak nekk gu mu nekk jaam, nangu na ko ci kanam boroomam, saxal na ak ñàkkam moom jaam bi, saxal na matuk sunu boroom, saxal na mat lekk sunu boroom ak ñàkk soxla ku sunu boroom ñàkk soxlaal ay mbindeefam. Yooyu yëpp day dugg ci biir ñaan. Looloo tax mu doon jaamu Yàlla gu ama ama am solo. Kon bu ko nit ki def, war naa xam nu mu koy defee digganteem ak boroomam, ndax mu mën caa yaakaar ak nangu. Kon jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag suñ ko waxee mooy ay jëf yu baax Yu jullit bi di def ànd kook pas-pas te sàkku ca di ca sàkku ngërëmul Yàlla. Loolu su amee mooy jaamu Yàlla. Kon looloo tax tawassul, ñenn ñi ku mel ne ki imaamu Shawkaani di wax ni mooy sàkku mbir ci ki nga xam ni mooy tere di digle, muy sunu boroom, waaye nag nga doxale sa digg ak moom koo xam ni wala loo xam ne jàpp nga ne mën naa nekk sabab ci sunu boroom mi nga xam ne mooy maye mooy xañe, mu nangul la sa ñaan. Loolu mooy tawassul, ngay ñaan sunu boroom doxale sa digg ak moom kenn wala lenn loo jàpp ni mën naa nekk sabab ci sunu boroom nangu ñaan googu. Ànd ak nag ñu nangu ni sunu boroom mooy maye mooy xañe, moo am te ñàkkul dara. Loolu su amee mooy tawassul. Mu am nag ay xaaj, ay xeeti tawassul yu am. Ku mel ni ki imaam Nasiruddin al Albani moom day xaaj jumtukaay wala wasaa'il yi ñaari xeet, ñaari xeet yu mag, ñaari xaaj yu mag la ko xaaj. Mu ne nit ki ngir mu egg ci bëgg-bëggam am na ñaari anam yu muy mën a jaar. Xaaj bu njëkk bi mu ngi koy tudde al wasaa'ilul kawniya, mooy jumtukaay yi nga xamante ni Yàllaa ko wàcce, ñépp yam ci, pas-pas ajuwu ci, ñépp ñoo ci yam, nga gëm ak nga ñàkk gëm, da koo teg noonu rek, ku ci jaar gis résultat ci coobare Yàlla. Lu mel ne ki ku xiif mën naa jaare ci lekk ngir faj xiif boobu. Kon lekk aw ñam jumtukaay la ci faj ab xiif. Lu mel ni ki mar, ndox jumtukaay la ngir faj aw mar. Lu mel ni ki sawara jumtukaay la ngir lakk. Lu mel ni ki yëngu liggéey jumtukaay la ngir am. Yooyu Yàlla da ko wàccee noonu, ñépp yam ci. Ku gëm Yàlla, ku ko gëm nangul ko, ak ku ko gëmul nangulu ko. Moo tax ngay gis nit ku gëmul Yàlla bari la lool am koom, ndax dafa nangoo liggéey, ca liggéey jumtukaay la ngir am. Mooy taxit ngay gis nit koo xamante ne gëmul Yàlla xiif, jëfandikoo aw ñam suur, ni ko ñi nga xamante ni bu ko ab jullit jëfandikoo woon tamit suur. Day doon loo xamante daal ngëm Yàlla jeexitalu ci, ñépp a ci yem. Kooku muy ab xaaj. Kon ku nangoo liggéey mën nañoo séentu nga am, ku laal sawara dañuy séentu nga lakk. Yooyu yépp nag firiwut ni saa boo ko defee résultat ba am ca saasa, waaye loolu mooy li not, loolu mooy liñ miin. Sawara ku ko laal lakk, loolu lañ xam. Aw ñam ku xiif boo ko lekkee suur, ku mar boo naanee màndi, ku bëgg a jóge ci barab dem ci barab da ngay jëfandikoo jumtukaay bu la mën a tuxal, benn nga dox wala nga jëfandikoo oto wala fas wala yeneen lu la mën a jëlee ci barab jëm ci barab. Yooyu ñépp a ci am, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni Yàlla da ko wàcc ngir nit ñépp, mbindeef yépp, aju ci benn pas-pas, mooy sunnatullah fil kawn. Kooku mooy xaaj bu njëkk bi. Moo tax ñi nga xamante ni ñoom gëmuñ Yàlla, pour ñu am lu ne la ñuy def, dañuy lekk riba, léeg-léeg ñenn ñi di sàcc, ñenn ñi di jël alali jàmbur, ñenn ñi di rey nit, ñenn ñi di def lu ne, di carte, yooyu yépp ngir am, ndax yooyu yépp ay jumtukaay la ngir am. Xaaj bi ci topp mooy al wasila shar'iyya, mooy jumtukaay bi nga xam ne nag moom Yàlla da ko jagleel ñi ko gëm. Ay jumtukaay yoo xamante ni mooy wasila shar'iyya, jumtukaay yi nga xam ne ki gëm Yàlla da cay jaar ngir am ngërëmul Yàlla. Kooku moom pas-pas da ciy jeexital, du ku ko def rek am résultat ba. Lu mel ne ki shahaadataan, mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñaari baati seede yooyu aw yoon la, jumtukaay la ngir dem aljana, waaye foofu Yàlla da ko aj ci pas-pas. Naka noonu julli Aw yoon la, jumtukaay la ngir am ngërëmul Yàlla, ngir dem àjjana. Foofit Yàlla da ko aj ci pas-pas. Naka noonu jokku mbokk aw yoon la, aw jumtukaay la ngir gudd fan, ngir am wërsëg wu yaatu, ngir mucc ci deegu bette ak yeneen ak yeneen. Waaye foofit Yàlla da ci ajaale pas-pas. Ci misaal, su fekkee ne nit ki ma ngay jokku mbokkam ci defu ko ngir Yàlla, bu boobaa loolu ci Yàlla dige mën na ko ca bañ a am. Waaye su fekkee ne da ngay jokk mbokk ngir ke ni Yàlla moo la ko digal, nga di ko def te Yàlla rek tax, la ca Yàlla dig dala ko cay jox insha Allah. Yooyu ñaari xaaj yooyu yu mag yooyu kon lu mat a ràññee la. Li nga xam ne Yàlla da ko wàcc ci àdduna rek dafa am ci àdduna ñépp yam ci, ak yi nga xam ne pas-pas moo ciy jeexital. Su ko defee boo seetee xaaj bu njëkk ba mooy li nga xam ne Yàlla da ko wàcce ñépp yam ci, ñépp yam ci, aju ci ak ngëm. Foofu wax ji bariwu fi, wuute bi bariwu fi. Wuute bi fi mu baree, fi mu amee dëgg-dëgg mooy yi aju ci pas-pas, rawatina wàllu ñaan. Foofu moom wuute yu baree baree bare am na fa. Bu dee li Yàlla wàcce ci àdduna nii rek, ay jumtukaay yu ñuy jëfandikoo ngir faj suñuy soxla, yooyu moom charte yañ cay charte pour ab jullit mooy ni na loola doon lu am njariñ ca ba noppi bu mu gis ci diina lu koy tere rek, bu mu gis ci diina luy tere loola. Ci misaal, oto bu bees, bul gis ci diina lu lay tere ne la bul jëfandikoo oto bu bees. Boo ko gisul rek ca njariñul oto bi sax mën nga koo jëfandikoo, ndax daa am lu ñuy wax al ibaaxa al asliya, mooy Yàlla dafa sàkk àdduna bi ngir doomu aadama. Lépp ci cosaan dafa dagan ci doomu aadama, waaye Yàlla mujj ci settee yenn yenn ni yii moom bu leen ko def. Yooyu mu ca settee rek lañ moom la ñuy moytandiku, yi ci des yépp day dagan. Loolu la ñuy tuddee yi Yàlla daganal ci cosaan. Àdduna ak li ci biir lépp Yàlla da ko sàkk ngir doomu aadama, lépp a dagan ci cosaan ba mu des yi nga xam ne Yàlla moo ko ci setteewaat, lu dul loolu rek dafa dagan. Kon boo gisee loo xam ne ñépp a ci yam, doxeenu jamono moo koy indi, bu boobaa dañuy jàpp ni ci tàmbali bi rek dañuy jàpp ne dagan na ba keroog ñuy gis ci biir diine ji lu ñu koy tere. Bu dee nag ci yi nga xamante ni moom ci pas-pas la ko aj, bu boobaa moom faaw bala nga koo def da nga gis luy saxal ni lii dañ ko war a def, ndax jaamu Yàlla dañ koo tabax ci ndigal. Jaamu Yàlla dañ koo tabax ci ndigal. Kon la cay cosaan mooy tere gi ba keroog Yàlla di la ko digal, mooy ñàkk gee def ba keroog Yàlla di la ko digal. Julli kenn du ko def ci sa xelum bopp, génne asaka kenn du ko def ci sa xelum bopp, aj Màkka kenn du ko def ci sa xelum bopp. Yooyu yépp Yàlla moo ko santaane ba noppi wax ni nii laa ko bëggee. Moo tax jaamu Yàlla dafa tënku ci ndigal, kenn du ko def ci sa xalaati bopp. Boo ko ci defee tamit coono ngay jural sa bopp, sànq sa waxtu ca doo ca jariñ. Looloo tax ñu naan jaamu Yàlla dafa tënku ci ndigal. La cay cosaan mooy ñàkk a def ba keroog Yàlla digal la ko. Kenn du tañaxu ci wàllu jaamu Yàlla. Bu dee ci mbiri àdduna yi nag moom la cay cosaan mooy ak maye akuk daganal ba keroog ngay gis lu la ko tere. Loolu moo cay cosaan. Kon lu aju ci wàllu diine, loo gis lu am njariñ mu jural loo xam ne boo ko defee mu jural la njariñ, sa njariñul bopp rek doyul, faaw nga gis lu la digal def. Ci misaal, carte mën na laa jural njariñ, jaay sàngara mën na laa jural njariñ, waaye njariñ loola taxut mu dagan. Faaw nga gis lu la koy daganalal. Te boo demee ci biir diine ji da ngay gis ne Yàlla dala ko tere, mooy tax bu boobaa dootoo ko sañatee def. Kon lépp lu aju ci wàllu jaamu Yàlla, nit ki da cee war a diglu boroomam, lum ca wax mu def ko nam ko waxe, te bañ cee doxe xalaati boppam ak bëgg-bëggam. Kon wuute bi dëgg-dëgg mi ngi ci jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci turu diine, muy at tawassul fi shara ci diine. Foofu nag boroom xam-xam yi am nañ fi ay taxawaay. Buñ seetee seeni wax ak seeni taxawaay ci mbir mi, am na ci ñetti xeet. Am na ci foo xam ne dëppoo nañ fa ci dagan gi, am na ci foo xam ne wuute nañ fa ci dagan gi, Am na ci foo xam ne dëppoo nañ fa ci araam bi. Mooy kon tawassul ci wàllu ñaan, doxale sa digg ak sa boroom am mbir, dara wala kenn. Ngay ñaan Yàlla ci barke sëñ diw sàngam, wala ci barke barab sàngam, ci barke kaaba gi ci misaal, ci barke dëkk bu sell bi ci misaal, ci barke liggéeyub sëriñ bi ci misaal, yu mel noonu. Kon nga doxale sa digg ak sa boroom jamono bi nga koy ñaan ngir am dara, ngir génn ci ay xat-xat wala mu fajal la say soxla, nga doxale digg sa digg ak moom jëmm wala mbir. Loolu taxawaay bi ci borom xam-xam mooy ñett yooyu mën a wax. Am na fuñ dëppoo ni dana dagan, am na fuñ dëppoo ni day xaraam, am na foo xam ne dañ faa wuute. Fi nga xamante ne dañ cee dëppoo ni moom dagan na mooy lu mel ne ki ngay ñaan sunu boroom ci turam yu sell yi, mooy at-tawassul bi asmaillahi al-husna. Kooku ñoom ñépp nangu nañ ne dagan na, ndax Yàlla moo ko waxal boppam, walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha. Yàlla am na ay tur yu rafet yu bari, dee leen ko ci ñaan, dee leen ko ci woo, dee leen ko ci ñaan. Foofu nangu nañ lu mel ne ki nga ne Yàlla yow mi aji maye, yow mi aji dimbale, yow mi aji xettale, yooyu yépp ci ay mbiram, yow mi aji xam lépp, dara ump la. Xeetu melokaan yooyu ak xeetu tur yooyu nga xam ne Yàlla am na ko, ñoom ñépp nangu nañ ni mënees na cee ñaan suñu borom. Beneen bi ci des bi nga xamante ni ci yi ñu nangu la mooy am na ñetti mbir yoo xam ne ñoom wuute wuñ ci, ñoom ñett ñoom ñépp nangu nañ ni mënees na cee def tawassul. Ñaareel bi ci yiñ mën a def tawassul ci ñett yiñ dëppoo mooy jëf yu baax. Nangu nañ ni nit ki bu jëfee jëf ju baax te Yàlla rek taxoon, mu doon jëf ju sell, àdduna amu ci yoon, bakkan amu ci yoon, bànneex amu ci yoon ak seytaane, dara, Yàlla rek moo taxoon, wala mu toll ci xat-xat bu doy waar, mu xam ne moom tooñoon na boroomam, mu delloo si loola ci digganteem ak boroomam ngir tinu ko, loolu dagan na. Mooy at-tawassul bil a'maali saaliha aw bi dikri al xaal wal xaajati ila Allah. Su ma xamee ni tooñ naa sama boroom, ma delloo si tooñ googu ngir jaare ci torox lu ñaan sama boroom mu xettali ma. Su fekkee ne def naa loo xamante ne leer na ma ne bi ma koy def Yàlla rek moo taxoon, leneen amu ca yoon, bu boobaa loola mën naa koo delloo si, doxale ko sama digg sama boroom, ñaan ko mu xettali ma. Loolu it fañ ca sukkandiku mooy dañoo gis ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam di nettali ñetti ndaw ñoo xamante ni dañoo àndoon di dox dem ba ci am xunti, ñu dugg fa xunti ma nag Yàlla dogal am doj wu mag a mag bérébu tëj bunt ba, mënatuñoo génn, ñu am jaaxle lool ci biir, ñu dellu ci seen borom ci toroxlu, kenn ku ci nekk dellu ci ay jëf yu mas a def ca Yàlla rek taxoon. Kenn ki gis ni moom day daana taxaw ay waajuram, te ba mu leen daa taxaw dara lu dul Yàlla taxutoon, mu jaar ca ñaan boromam ni ko daal sama rafetal googu ma daa def sama digg ak samay waajur te sa jëmm ji rek tax, maa ngi lay ñaan su fekkee nangu nga ko, xat-xat yi ñu toll nga génne ma ci. Kenn ki ñaan loolu. Ki ci des doonoon koo xam ne ku sàmm la woon ci jikkoom ak ci waxinam, ci definam, ci jëflanteem ak doomu aadama. Mu ñaan boromam ni ko sama sàmm gi may sàmm ci moytandiku ci wax, ci jëf ak ci yéene dara lu lay lu wuuteeg sa bëgg-bëgg, su fekkee ne loolu lu dëggu la ca nangul nga ma ko, maa ngi lay ñaan xat-xat yi ma toll nga génne ma ci. Ki ci des muy ñetteel bi ñaan boroomam ni ko man de Yàlla mayoon na ma wërsëg, ma amoon koo xamante ni xëy na jamono topp na ko ba ma jëloon ko mu doon ma liggéeyal, waaye doon naa ca sàmm ay àqam, lépp lu ma ko mas a yore daanaa ko ko jox, jaayuma ko doole, te sa jëmm ji rek moo taxoon. Loolu nag su fekkee ne nangul nga ma ko, maa ngi lay ñaan xat-xat yi ñu toll nga génne ma ci. Ñoom ñett ñëpp kenn ku ne tànn jënn jëf joo xam ne leer na la sa digg ak sa borom ne ba nga koy def Yàlla rek moo taxoon. Ñoom ñëpp biñ ko ñaanee Yàlla mi dara tawul, doj bu mag woowa tëjoon bunt ba béréngu daal di dañ, ñoom ñëpp ñu génnaat ci xunt bi. Loolu boroom xam-xam yi sukkandiku ci ni yonent bi ba mu ko nettalee saxaaba yi ca tegu ci weddiwu ko, ñaawluwu ko, terewu ko, ñu sukkandiku ci ni kon kat nekkate nit ki bu defee dara ci Yàlla rek tax, bu tollee ci ay xat-xat mën na koo delloo si digganteem ak boroomam, tinu ko ci ngir mu génn ci xat-xat yooyu. Ñu dellu ci tamit ci Xisab Yunus, yonente Yàlla Yunus, xam ngeen ne ba ko Yàlla yónnee ca dëkkam booba, amoon na fa ay jafe-jafe lool, ba mujjoon Yàlla dogal mu mer, daal di jël gaal ni day dem bàyyi fa waa dëkk ba, ndax ñoom daal neexuñoo waxal, neexuñoo woo. Ba Yàlla dogalee mu jël gaal ba, gaal ga fees del del, ñu ne faawu ñu am kuñ wàññi, ñu ne nañ tegoo bant, ñu tegoo bant, mu wàccaat ci kaw yonente Yàlla Yunus, ñu fob ko sànni ko ci ndox mi, ñu sànni ko ci ndox mi ngir wàññi gaal gi, ñi ci des mucc. Aw jën daal di koy wanaasu. Yonente Yàlla Yunus ba mu nekkee ci biiru jën bi ak tàngoor weeg lëndamaay beeg xat-xat bi, boole ko biir géej gi mu nekk, dafa delloo si ni: yow sama borom, man de xam naa ne maa tooñ sama bopp, man day maa tooñ sama bopp, kon maa ngi lay ñaan nga génn ma ci xat-xat yi. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Kon dafa delloo si ab tolluwaay ak tooñ bu mu tooñoon boppam ci digganteem ak boroomam, mu delloo si ko, ñaan Yàlla mu génne ko ci xat-xat yooyu. Yàlla daal di def ci coobareem, jën bi daal di génn ci tefes bi, daal di koy gëqaat mu génn. Ci noonu la yonent Yàlla Yunus mucce ci biiru jën bi. Kon borom xam-xam yi daal di sukkandiku foofu de, kon que ndekete nit ki bu defee dara te Yàlla rek tax, àdduna amu ca yoon, bakkan amu ca yoon, seytaane amu ca yoon, bu tollee ci ay xat-xat mën naa delloo si tolluwaay booba ngir ñaan boroomam mu xettali ko. Beneen bi ci des mooy manees naa sàkku ci koo xam ne rafet nga njort ci moom ne nit ku baax la, ko ragal Yàlla la, nga dem ci moom sàkku mu ñaanal la sunu borom. Loolu tamit nangu nañ ko, mooy ñaanu nit ku baax. Bu la leeree ni yow kii rafet nga njort ne moo la raw sa digg ak sa borom, nga dem ci moom ne ko nga ñaanal ma Yàlla génne ma ci tolluwaay yi, Yàlla fajal ma sama aajo. Loolu tamit nangu nañ ko. Kon ñett xeet yi ma tudd mooy ñett yi nga xam ne ñoom ñëpp nangu nañ ni loolu moom dagan na, mën naa nekk, muy jëf ju baax joo def wala tolluwaay wala tooñ sa borom nga delloosi ko ngir ñaan ko. Bi ci des mooy ñaan Yàlla ci ay turam yu sell yooyu. Bi ci des mooy xool nit ku baax nga rafet njort ci moom, dem sàkku ci moom ñaan. Ñett yooyu moom amuñ ci wuute, ñoom ñëpp d'accord nañ ni, nangu nañ ni diis na ci def tawassul. Am na beneen boo xam ne ñoom ñëpp tamit nangu nañ ni tawassul ci baaxul, maanaam daganul, mooy fob keneen ku dul Yàlla nga wàcce ko wàccuwaayu Yàlla di ko jaamu ngir ëllëg mu tinu la ci Yàlla. Loolu moom ñoom ñëpp, ñoom boroom xam-xam yépp nangu nañ ni baaxul, ndax yéefar yi ñoo ko daa def. Foofu la Yàlla di waxe ni: wa yacbuduuna min duni llahi ma la yanfacuhum wala yadurruhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda Allah. Ñii day dañ leen di jaamu, dañoo bëgg bu ëllëgee ñu tinuñu ca Yàlla. Kon foofu moom ñoom ñëpp nangu nañ ni loolu baaxul, ndax mooy dangaa jaamu keneen ku dul Yàlla. Loolu tamit Alquran waxaat na ci beneen anam: walladina ittaxadu min dunihi awliyaa ma nacbuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Kon loolu boobu moom benn xeet la boo xam ne ñoom ñëpp kenn wuute wu ci, ku def loolu def nga lu Yàlla tere, mooy jaamu keneen ku dul sunu borom. Am na nag yenn ñaari xeet yoo xam ne moom dañ caa wuute, wax ji bari ca lool, daanaka wax jëpp nag foofu la amee, mooy tawassul ci jëmm wala tawassul ci barab ak ci darajey jëmm ak ci wormay barab. Xeet bii moom dañ cee wuute wuute bu xóot nag, wax ju baree baree bari ci yaakaaruma ne du ci jotaay bi lay lijjanti ko. Lu mel ne ki nga ne ci diw sàngam, ci diw sàngam, yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga may ma nàngam, ci yonent sàngam, ci nit ku baax sàngam maa ngi lay ñaan nga may ma nàngam wala nga xettali ma ci nàngam. Wala beneen nga ne ci wormay barab sàngam, ci wormay kaaba gi, ci wormay jumaa ju màgg ji, ci wormay dëkk bu sell ji, dëkk bu sell bi, ci wormay barab daal yooyu maa ngi lay ñaan nga xettali ma wala nga jéggal ma samay bàkkaar wala nga fajal ma sama aaj. Foofu fii la wax ji amee, wax ji bari ji bari gudd gàtt fii la, ndax daa am ñoo xamante ni dañoo gëm ni barab day am barke ci jullit ñi. Daa am ñoo xam ne dañoo gëm ni Yàlla day wàcce barke ci barab, di ko wàcce ci ay jëmm.
Képp ku nekk ci barab bu mu wàcc barkeem, boo ca jaaree mën na laa fajal sa aajo. Képp ku jaxasoog nit ku Yàlla wàcce barkeem, boo ca jaaree mën na laa fajal sa aajo. Daa am ñu gëm loolu, gëm ni kon barab yooyu ak jëmm yooyu nga xam ne Yàlla daf cee def barke yërma ci wàcc yërmande Yàlla, ci nangu ñaan ak yeneen ak yeneen. Looloo tax wuute boobu am fi. Bokk na ci ñi ko nangu nag, ñi nga xam ne ñoom nangu nañ ne mën nañoo ñaan ci jëmm, ñaan ci ay barab, ñu mel ni ki boroom ñeenti ngir yi: imaam Malik, imaam Shafii, imaam Ahmad, imaam Abu Hanifa. Ñoom ñeent ñooñu nangu nañ ko. Mboolem nitu sufiyanke yi tamit ñoom ñépp nangu nañ ko. Bu ñu waxee nitu sufiyanke yi nag, ndegam fii lañ nekk ci Touba, dañ ciy waxaale ne Sëriñ Touba radiyallahu anhu moom it bokk na ci ñi ko nangu, bokk na ci ñi nangu ñaan Yàlla jaare ko ci nit, wala nga jaare ko ci barab, wala nga jaare ko ci war may leneen. Moom da cee ràññeeku lool nag, moom Sëriñ Touba ci ay ñaanam daanaka néewaana mu ñaan ca defut tawassul. Ku dem ci xasida gi ñuy wax Sindiidi, da nga gis ni ku tedd ki bi muy ñaan, taalibe yi moom xasida yi ñuy jàng Sindiidi ñëpp miin nañ ko. Ci tàmbali bi ci yonente yi lay tàmbalee. Buñ xoolee xasida gi dañuy gis ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ngi tàmbalee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, tudd lu tolloog 25 yonente yoo xam ne ñëpp dafa tawassul ci ñoom. Yallaahu bil Mustafa Muhammad, Seydina Muhammad la ci jublu. Sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu wa bi kalimika Muusa saalihin xadarin wa bi Shuaybin wa Ismaila yallaahu. Noonu la ko toppee ba tudd 25 yi nga xam ne ñëpp seen tur ñëw ne ci alquran. Ca jeexital ba mu ne ak ñeneen ñu dul ñoom, wa yusufin wa bi isxaqin wa gayrihim min anbiyain wa rusulin laka Yàlla. Bi muy tàmbalee xasida gi dafa tàmbalee tawassul ñaan boroomam jaare ko ci ay yonent, ci yonente yi, jiital ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd 25 yi nga xam ne alxuraan tudd na leen, daal di koy eggalee ak ñeneen ñu dul ñoom ci ndawi suñu borom. Bi yonente yi jàllee mu teg ci malaaka yi, wa bil malaa'iki turran, malaaka yi yépp mi ngi tawassul ci ñoom. Tumma safwatihim jibrila tumma bi mikaila yàllahu, tudd fi yenn malaaka yi. Bi malaaka yi jeexee mu tudd saxaaba yi ak nit ñu baax ñi, wa bi saxaabati tumma al awliyaai maan wal aamiliina min al axbaari yàllahu. Kon daal di tawassul ci saxaaba yi. Bi saxaaba yi jeexee mu teg ci boroom ñeenti ngir yi, imaam Malik, imaam Shafii, imaam Ahmad ak imaam Abu Xanifa. Bi malikin dil mazaya Shafii abi Xanifatin Ahmad al Mahmudi yàllahu. Bi boroom ñeenti ngir yi jàllee mu tinu mu ñaan boroomam jaare ko ci lawxul mahfuz ak xalam ak kursi sunu borom. Bi mu jàllee mu tinu ñaan boromam jaare ko ci téere yi wàcce ci asamaan, jiital ci alquranul karim, teg ci Tawraat, teg ci téere yi wàccee ci Daawuda ak ñu mel noonu. Wa bil qur'ani wa bit tawraati tumma bima Daawuda jaa bihi wa ruuxu yallahu. Noonu la ko toppee, gis ngeen ko. Kon da ko tàmbalee ci yonente yi, bi yonente yi jàllee mu teg ci malaaka yi, bi ñu jàllee mu teg ci saxaaba yi, bi mu jàllee mu teg ci nit ñu baax ñépp, bi mu jàllee mu teg ci borom ngir yi, borom ñeenti ngir yi, bi mu jàllee mu teg ci lawxul mahfuz ak lu ci aju. Bi yoolu jàllee mu ñaan boromam jaare ko ci téere yi wàcce ci asamaan. Kon moom da cee yaatal lool, moom da koo gëm ba noppi jëfe ko ci anam yu yéeme. Mboolem saxaaba yi yépp tawassul na ci ñoom. Boo demee ci xasida yi dañ ci gis yu bare bare yoo xam ne néewaane muy ñaan ci waxut ci daraja yonente bi, waxut ci darajay saxaaba yi, waxut ci nàngam. Kon moom bokk na ci suufiyanke yi nga xam ne dañoo gëm ni tawassul luñ mën a def la ci ay jëmm ak ci ay barab ak ci leneen lu dul ay jëmm ki barab sax, ay malaaka ak yu mel noonu. Mu def ko ci anam bu yaatu. Sindiidi benn xasidatu sindiidi bi benn rek la ci. Am na yeneen xasida yoo xam ne Yu anam yu yéeme la ciy def. Waaye saa bu koy def nag, jamono bu ci nekk Yàlla lay ñaan, waaye da koy ñaan ca barkeb loola wala kooka. Yàlla lay ñaan jaare ko ci barkeb kooka wala loola. Kon boroom xam-xam yu bari nangu nañ loolu. Nangu nañ tamit ziyaare ay barab, toog fa di ñaan. Ñii ma tudd, waa sufiyanke yi nangu nañ ko, borom ngir yi, borom ñeenti ngir yi nangu nañ ko, ak ñeneen ñi dul ñoom ci borom xam-xam yi. Dem ci barabu nit ku baax ko rafet njort ci moom, ngay ñaan sa borom ci barkeem, Yàlla nangul la ñaan. Loolu nag ku ñu wax Taqiyuddin Abdul Wahab ibn Ali as-Subki, muy boroom xam-xam bu mag, nee na xamut ku ko ci wedd ci ñi jiitu ci boroom xam-xam yi ku dul Ibnu Taymiya. Laataa Ibnu Taymiya di ñëw, kenn mësu ko wedde, ñëpp masoon nañ, ñëpp dañ ko nangu woon, ñëpp dañ ko daganaloon, xamutoon ku ko wedde. Waaye Ibnu Taymiya bi mu ñëwee, moom moo indi wuute bi, moom moo ko weddi, daal di koy ci am ñeneen ñu ko ca topp, tàqale ko bi commencé am. Léegi nag moo tax ku ñu wax Ibnu Qudaama daal di wax ne ci téere bi ñuy wax Tahrimu Nazar fi kutubil kalam, ni nit ñu baax ñi de, ñiy topp sunna, jaamu Yàlla yi topp sunna, am na ci ñoñ ñoo xam ne boroomi xam-xam lañ, ñu jëfe seen xam-xam lañ, ay nit Yàlla lañ, ñu sell lañ, ñu yiwe lañ, ñu amuk may ci sunu borom lañ, ñu sonn lañ ci wàllu jaamu Yàlla, ñoo xam ne boo leen tuddee ci barab, xol yi dañuy dundaat, ñoo xam ne boo royee ci seeni jëf, Yàlla mën la caa mayu texe ak àdduna ak alaaxira, ndax ñoom ñoo taxawal diine, waaye ñoom it ñoom la diine taxawal. Loolu mooy lan? Bihim qaama diinu wa bihi qaamu. Ñoom ñoo taxawal diine ci seeni coono ak ci seen liggéey, ci la diine taxawe, tasaaroo, amutur. Waaye ñoom it bu nit ñi amee ci ñoom yaakaar, di dellu ci ñoom, di ñaan, di sàkku ci ñoom lu baax, mooy ne diine moo leen ko may, ci turu diine la. Kon liggéeyal nañ diine, waaye ñoom it diine liggéeyal na leen. Mu daal ne nag ñu mel noonu mënees nañoo sàkku ci ñoom, mënees na leen a ziyaar, sàkku ci ñoom barke, ñaan ci seen daraja ngir Yàlla nangu ñaan yi, Yàlla wàcc yërmandeem, Yàlla nangu ñaan yi, wuññi musiba yeeg balaa yi. Kon am na ay nit ñoo xamante ni Yàlla defal na leen loolu. Ñi ko daganal nag am nañ ay cëslaay ci Alquranul Karim ak ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Boo demee ci biir Alquranul Karim, am na foo xam ne Yàlla baat bi ci boppam la tudd, mooy wasila. Mooy fi muy wax: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflixun. Wasila bi ci boppam la jëfandikoo, waaye waxul nag mooy lan. Yéen ñi ragal Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ko ragal, ca bu ngeen wut ay wasaayil ngir dem ci moom, ngir jaamu ko, ndax Yàlla ngeen texe ëllëg. Boroom xam-xam yi daal ne ndegam Yàlla moo ko tudd ci Alxuraan foofu, ca waxut ban xeet la, kon ku ci bëgg a génne benn xeet, yow yaa war a indi aw lay. Kon la cay cosaan li mooy dagan na. Ku ci bëgg am loo ci settee nag, naan lii dagan na ca léegi daganu ci, yow yaa war a indi la tax nga ne lii daganu. Bu dee ci sunna, gis nañ ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi yaayi imaam Ali génnee àdduna, xam nga ni yonente bi ak imaam Ali ay mbokk lañ, ay doom baay lañ. Bi yaay imaam Ali génnee àdduna, bi mu nekkee ci sukuraat, dafa toog ci boppam, ñaanal ko yërmande Yàlla. Bi mu génnee àdduna, ñu gasal ko bàmmeel bi ba noppi, yonente bi ci boppam moo dugg ci biir bàmmeel bi, daal di cay tëdd, daal di tibb ci suuf si, daal di génne, daal di ñaan, wax lii: Allahu alladi yuxyi wa yumiit wa huwa xayyun la yamuut, igfir li ummi Fatimata bint Asad wa laqinha xujjataha wa wassi alayha madxalaha bi xaqi nabiyika. Loolu moo ñu ci soxal fii. Bi muy ñaan ñaan gi, daf na ko: maa ngi lay ñaan nga jéggal sama yaay ji. Yaayam la ci moom, ndax moo ko Ali ay doom baay lañ. Mu ne ko: maa ngi lay ñaan nga jéggal sama yaay ji, te bu duggee bàmmeel, bu ko malaaka yi laaj, Yàlla na nga ko sax la mu war a tontu, Yàlla na nga ko yaatalal barab. Loolu nag Yàlla na nga ko def ci sama daraja, bi xaqi nabiyika wal anbiya alladina min qabli, ak mboolem yonente yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon. Kon ñu gis ni fii fa innaka arhamur rahimin, Bi mu ko waxee loolu, bi mu ñaanee ñaan gi, dafa daal di wax allahu akbar ñeenti yoon, daal di wax ñu dugal ko ci biir. Kon nga gis ne yonente bi ci boppam bi muy ñaan fii dafa ñaan Yàlla ci darajay boppam moom, ñaan Yàlla tamit ci darajay yonente yi ko jiitu woon. Kon loolu day boroom xam-xam yi nangu ni ñaan ci jëmmoo am na, yooyu bokk na ci seeni cëslaay. Yeneen yi bokk ci seeni cëslaay mooy dafa am koo xamante ni Yàlla da koo xañoon ab gisam, mu ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla wuññi sama Yàlla def ma may gis. Yonente bi daal ne ko teema laa bàyyi noonu rek, su ko defee Yàlla man la ca fay la ca nekk ci tiyaaba ci kum teg nattu. Mu ne ko déedéet, ñaanal ma rek Yàlla dindil ma ko ma gisaat. Wax ko ko ñetti yoon ba ñaari yoon ba ñetti yoon. Yonente bi daal ne ko kon defal lii ma lay bëgg a wax, boo demee na nga jàpp, boo noppee nga julli ñaari rakka, ba jullee ñaari rakka ba noppi nga wax lii ma lay wax: allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyi Muhammadin nabiyyi rahma, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila Allahi an yaqdiya xaajati aw xaajati ila fulaan, ba ñaan gi jeex. Ni ko boo jàppee ba julli ñaari rakka da ngay jàkkaarloo ak sa borom ni ko yow sama borom maa ngi jublu ci yow, jaarale ko ci sa yonent, sama yonent bi di Muhammad nga xam ne mooy yonente yërmande. Daan ne yaa Muhammad atawajjahu bika ilallah, maa ngi jëm ci sama borom jaare ko ci yow. Kon da koo sax, kon yonente bi def na ko ñaan Yàlla jaare ko ci darajaam moom ak daraja yonente yi jiitu woon, waaye sana keneen mu ñaan Yàlla jaarale ko ci darajaam moom. Ñu gis ni tamit am na beneen xadis boo xamante ne Omar ibn al-Khattab moo ko wax, moo wax ni ñun day jamono ba fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkee, saa boo xamante ni nawet bi naqari na, bekkoor bi ñëw, taw amatul, dañuy daal di baaw naan ñaan Yàlla mu taw jaare ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, su ko defee mu taw. Léegi nag nekkatu fi, mooy ñëw naa ci Abbas mi baayam bu ndaw. Loolu bi mu ñëwee daal def baaw naan jaare ko ci Abbas mi nga xam ne baay bu ndaw yonente bi la woon, bi mu ko defee Yàlla taw nam leen daa tawale ba mu ko daa def ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne loolu tamit firnde la, ndax xam nga ne Seydina Omar du ko tuuti ci lislaam, ku am wàccuwaay la, ku am daraja la, ku am wilaaya la, ndax def na ay kiimaan yu baree bari yoo xamante ni jiite woon na jullit ñi. Kon moom it bu defee lii, ñu ne kon moom it mbir mi du mbiru tañaxu, dafa tolloog ni kon lu dagan la. Yooyu bokk ci yenn ci yi nga xamante ni ñi ko daganal ci lañ sukkandiku wane ni kon ndekete ñaan sa borom jaare ko ci jëmm wala jaare ko ci barab wala jaare ko ci jëf ju sell, yooyu yëpp yu ñu mën a nangu la. Teewut nag am na ñoo xam ne dañ koo bañ, te bokk na ci ñi ci gën a fees mooy Ibnu Taymiya, moom moo ko jiite daanaka ak ñi ànd ak moom. Ñooñu ñoom dañ ne kenn wurta ñaan Yàlla di jaarale sa digg ak moom dara wala kenn, ndax Yàlla soxlawut loolu, mën naa def lu ne ci lu dul ngay jaarale sa digg ak moom kenn. Daan ne yonente bi ni ñuy tawassulee ci moom mooy nga gëm ko, topp ay ndigalam, jeex na. Boo ko dee sàkku ñaanam na nekk muy dund, jamono bi muy dund tamit mën ngaa sàkku ci moom ak ñaan, mu ñaanal la ci loo xam ne nit moo ko man, Yàlla jagoowu ko. Waaye saa bu génnee àdduna wareesu ta def loolu ci moom. Loolu Ibnu Taymiya wax ak ñi ànd ak moom. Kon ku génne àdduna kenn warutoo te ñaan di ko tudd di ko jaare ci moom. Nee na tamit waxuma la sax génn àdduna, waaye koo xam ne sax bokku leen barab bu ngeen nekk, dafa fàddu rek, kooku tamit waroo ñaan di jaarale sa digg ak sa borom moom, ndax dañoo jàpp ne ku fi nekkul boo waxee du dégg, du ko xam. Kon ku fi nekkul mënut a xam loo wax ak loo bëgg ak loo nang. Ñoom daal nee nañ kon ku faatu wala ku fi nekkul kenn warut a ñaan di ko doxale sa digg ak sa borom. Te boo koy def it, bu fekkee ne mi ngi dund ba nga koy defee, na doon loo xam ne Yàlla jagoowu ko, na nga ko ñaan loo xam ne nit mën na ko. Loo tax mu wax ni la yutlabu minhum ba'da al mawti shay'an wala yutlabu minhum fi l ghaybati shay'an, la bi lafzi al isti'aza wala al isti'aza wala ghayra dalik. Ak baat boo ko mën a tudde, ñoom daal loolu la ñuy bañ. Nit ki bu xasee ba faatu kenn duutu ñaan di ko jaarale sa digg ak sa borom, mënatut a nekk. Bu faatu wut te nekku fi tamit daganut. Nee na su fi nekkee di dund, nekk yow ci même barab bi tamit, boo ko dee ñaan na doon loo xam ne doomu aadama mën na ko. Loolay tax mu nangu, ñu nangu ko mën.
Ibnu Taymiya nag daal ne bokk na ci bokkaale, moom mooy wax wa min ashirki an yad'uwa al abdu gayra Allahi kaman yasta'izu fi l maxaawif wal amraadi wal faaqaati bil amwaati wal ghaibin. Mu ne bokk na ci bokkaale Yàlla gu mag sax mooy nit ki, jaam bi, di ñaan keneen ku dul Yàlla ak nu mu ko mën a tudde. Ñoom it nag am nañ seeni cëslaay, dem nañ ci biir Alxuraan, am nañ ci ay aay yuñ sukkandikoo. Bokk na ci fi Yàlla wax ne walladina taxadu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Mooy am na ñoo xam ne dañuy jaamu leneen lu dul Yàlla ngir bu ëllëgee mu mën leen a tiim. Loolu bokk na ci liñ sukkandiku ni wax ni tawassul daganoon. Bokk na ci liñ sukkandiku tamit fi Yàlla di wax ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Jumaa yi, barabu jullukaay yi, Yàllaa ko moom, su ngeen fa nekkee bay ñaan, bu leen boole Yàlla ak lenn ci ñaan yooyu. Bokk na ci seeni cëslaay tamit fi Yàlla di wax ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam neel moomaluma sama bopp njariñ, moomaluma sama bopp lor, mënumaa jariñ sama bopp, mënumaa lor sama bopp, Yàlla mooy jariñ, mooy lore. Qul laa amliku li nafsi naf'an wala darra. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne ci lañ sukkandiku ñoom, wax ne daal ñaan Yàlla di ko jaarale keneen wala leneen sa digg ak moom ginnaaw bi mu fi raw, bi mu fi jógee, wala sax muy dund ca la ngay ñaan Yàllaa ko tegoo, mi ngi mel ne rek nit ku nekk ci ndox, mar bëgg a naan, dugal loxo it firi baaraam yi, saa bu dugalee ci biir ndox mi, bu yëkkatee tamit dara du ko topp. Mooy ne kon ñaan bi dafay sonal boppam, waaye kenn du ko nangu. Te foofu ñu ngi ci sukkandiku walladina yad'una min dunihi la yastajibuuna lahum bi shay'in illa ka basiti kaffayhi ila almaai li yabluga faahu wa ma huwa bi baalighihi wa ma du'aau alkafirina illa fi dalal. Am na tamit ay ahadis yoo xam ne ci lañ sukkandiku, yoo xamante ni nee nañ nit ki daal wurta ñaan di jaarale diggam ak boroomam keneen. Bokk na ci xadisu Seydina Omar boobu ñuy wax, nga xam ne ni buñ daa baaw naan dañuy dem ci yonente bi ñaan ko, ñaan ci barkeem, Yàlla wàcce taw. Bi mu fi jógee ñu dem ca baayam bu ndaw. Ñoom ñu sukkandiku ci loolu daan ne loolu bu daganoon kon kay jërutoon Seydina Omar di dem ca Seydina Abbas, mënoon naa continuer rek di ñaan ci daraja yonente bi ginnaaw bi mu faatoo. Waaye ginnaaw bi mu faatoo mu bàyyi ko fi ñëw ci baayam bu ndaw boobu. Loolu mooy tegtale ni kon ku faatu ku dem kenn wurta ñaan ci moom. Loolu bokk na ci liñ sukkandiku. Bokk na ci liñ sukkandiku tamit Ibnu Abbas doonoon saxaabi yi bu ràññeeku ci wàllu xam-xamam ak dégg alxuraanam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko mas a wax ne ko kaay ma jàngal ay kàddu, ay baat, del bàyyi xel Yàlla ci lépp looy def, boo ko defee Yàlla dana la sàmm ci lépp loo nekk, foo nekk tamit dana la fa fekk. Boo dee ñaan deel ñaan Yàlla, boo dee sàkku ndimbal dee ko sàkku ci Yàlla. Ñoom ñu daan ne yonente bi bi muy jàngal lii Ibnu Abbas boolewu ci keneen ku dul Yàlla, Yàlla rek la fa tudd. Kon mooy ne kon kuy ñaan wala ngay sàkku ndimbal na nga ko sàkku ci Yàlla kese. Ñu sukkandikuwaat ci beneen xadis daan ne boo xam ne ku ñu wax Nu'man ibn Bashir moo ko wax daan ne dégg naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ñaan day mooy ak jaamu Yàlla, addu'a huwa al ibada. Bi yonente bi waxee loolu ba noppi dacaa teg ne wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Bi Yàlla ne ñaan day mooy ak jaamu Yàlla, aaye bii mu ci teg daf ne nag ñaan leen ma, ma nangul leen, waaye ñi nga xam ne dañoo rëy ba duñ ma jaamu, sawara mooy seenu mujj, sawara lañ jëm. Ñu bëgg a wax foofu ñoom ni ndegam ñaan jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla waruñ ko def ku dul Yàlla, kon bu boobaa dëgganut kenn di ñaan leneen wala keneen ku dul Yàlla, wala ngay ñaan Yàlla di ko ci jaaral. Nga gis ne kon wuute bi wuute la boo xamante ni day laal pas-pas, doonul wuute bu simple bu yomb, ndax bu doon wuute yu simple yii rek mënees na ko sooxaale, waaye wuute bii dafa doy waar ndax dafa laal pas-pas. Ci misaal, bu fekkee ne dañuy julli, ñiy julli tàllal seen loxo, ñiy julli bank ko, wuute la boo xamante ne xëy na garaawut lool lool. Ñii di julli tàmbalee bismillah, julli farata tàmbalee bismillahi rahmaani rahim bala ñoo jàng fatiha, ñii ñëw tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin te duñ jàng bismillahi rahmaani rahim, loolu wuute la boo xam ne xëy na mënees na ko kii.
Waaye wuute bii nag moom dafa laal ci pas-pas, ndax ña nga xam ne gëmuñ ko dañoo jàpp ni képp ku ko def yaa ngi bokkaale. Bokkaale nag dafa doon lu rëy rëy ci diiney lislaam. Looloo tax tomb bu mujj bi nga xam ne ci la ñuy mujje mooy wuute bii lan la mën a jur ci diggante ñaari kuréel yi, ñi ko daganal ak ñi ko araamal, muy nataijul ixtilaaf. Nañ xam ne daganal gi ak xaraamal gi diggante ñaari kuréel yi ñu fi tudd da cay juddoo ay jeexit ci seen jëflante ci seen biir. Bu ñii nee dagan na di ko def, ñële ne xaraam na ndax bokkaale la, bàyyi ko. Wuute boobu day jeexital ci seen jëflante, ndax ñi nga xam ne jàpp nañ ni daganul te ku ko def da ngaa bokkaale suñu borom, loolu mooy ne kon képp kuy def loolu nekkatul jullit. Ci gàttal loolu lay firi, ndax bokkaale ku ko def génn nga ci diine lislaam. Yàlla nee na ba bokkaale mooy bakkaar bi nga xam ne moom rek laa du jéggale. Lu ne mën naa koo jéggale ba mu des bokkaale, ndax xam nga ne Yàlla dafa fiir ci ak nguuram. Nee na ku ma bokkaale kooku moom du ma ko jéggal, mënuma koo muñ, mënuma koo jéggale. Lu dul loolu nag mën naa koo jéggale. Yàlla tamit moo wax ni bokkaale ku ko def ca saasa loo defoon ci lu baax day yàqu, sa ngëm day rekkeeku na, sa jëf yu baax yépp yàqu na. Bokkaale ku ko def sawara nga jëm, te boo fa demee danga fay sax. Nga gis ne kon bokkaale du lu ndaw, doonut lu ñu war a caaxaane, doonut lu ñu war a tuumaal nit. Te boo nee nag lii bokkaale la, ku ko def nga dugal ko ci kuréel ak way bokkaale ni, mooy ne kon da ngay daal di tàmbali di jëflanteeg moom jëflanteeg ku gëmul Yàlla. Moo tax bu boobaa da ngay daal di jàpp ni ñay def loolu ca ñoom ñooy niti bokkaale yi, seen alal da lay daal di dagan, rey leen day daal di dagan, ak yeneen ak yeneen. Da ngay daal di jàpp ni niti sawara yu dox lañ, ndax ay kii la. Bu boobaa tamit day jeexital ci wàllu mën a dencante, duutu mën a nekkati, ndax bokkatu leen pas-pas, duutu leen mën a dencante ay soxna, ndax bokkatu leen pas-pas. Bu boobaa tamit ki nga jàpp ni moom day bokkaale, bu rendee dara, bu lewetalee ab gàtt, dootoo ca lekk, ndax ku gëmul Yàlla moo rende te nekkul ci diine yiñ daganal loolu. Nga gis ni résultat bi wala conséquences yi ciy juddoo dafa rëy rëyaay goo xamante ni dafa doon wuute bu xóot boo xam ne ku la ko xas jàppee rek jeex na, moom teg na la ca côté. Looloo tax boo gisee ñenn nit ñi fii ci Sénégal, ñi nga xam ne man na maa wax ne Arabie Saoudite ñooy seen sëriñ fii ci Sénégal, am na ci ñoo xam ne seeni sëriñ ñu ngi fii ci Sénégal doon ay nit ñi ñuul ñu xam leen. Am na ñoo xam ne ay sénégalais ñu nekk fii, seeni sëriñ ña nga Arabie Saoudite, waa Màkka ñooy seen sëriñ. Ñoom la ñuy déglu ci koor, ñoom la ñuy déglu ci kori, ñoom la ñuy déglu ci seeni wax ak seeni jëf. Seeni taalibe la leen comme ñun niñ nekkee taalibe ay doomu sénégalais yi fii. Ñooñu nag gëm li nga xam ni ñoo ñële ñoo bokk gëm-gëm boobu. Te Ibnu Taymiya waa Arabie Saoudite dañoo jeexitaloo ci moom. Ku mel ne que Muhammad ibn Abdul Wahab dafa jeexitaloo ci moom. Ku mel ne que Ben Baz dafa jeexitaloo ci moom. Ay boroomi xam-xam yu nekk Arabie Saoudite dafa jeexitaloo ca moom. Moo taxawal mbir mi. Daanaka mën nañoo wax ne moo jiite ci ñi contre lii. Am ci ay taxawaay yu doy waar. Xeet woowu fuñ mas a am doole wane nañ fa seen doole. Arabie Saoudite ci taarix xam nañ ni amoon na ay jamono ñooñu di contre lii masoon nañ fay maasale bàmmeel yaag yépp, nga xam ne dañoo maasale bàmmeeli saxaaba yeeg yépp, ndax dañ ne siyaara ay bàmmeel ak di ñaan ci ay barab ak ay ndàngam yooyu daganul, ba tax ñu maasale barab yooyu yépp. Réew ma nekk ci ay xat-xat yu metti, ba tax ñu yónnee ay ndaw, ay délégation ci réewi Afrique yi, ci réewi jullit ñi, mboolem fu ñu xam nit ku baax te am ci moom yaakaar, yónnee nañ fa délégation ngir mu ñaanal leen réew ma génn ci xat-xat yooyu. Booba Serigne Touba radiyallahu anhu mi ngi njaareem bii, amoon na délégation bu jóge Arabie Saoudite ñëw ba njaareem seet si ko. Délégation indi bataaxel di ko sàkku ci moom mu ñaanal leen réew ma génn ci xat-xat yooyu. Looloo ko juróon, ndax ab kuréel bu jàpp ni lii daganul ca am na ñoo ko fay def, ñu ne nañ ko fi jële, maasale bàmmeel ya, bàmmeelu kilifa yaag yépp, ñàkke war ma nit ñi ak yéen mu toll ci ay xat-xat. Buñ delloo ginnaaw ay at yu néew ci ginnaaw, Mali gii doon dëkkandoo réewum Sénégal, gis nañ ci télé àdduna bépp ak ci internet bi ay nit bañ fa duggsee dañ doon màbbu bàmmeel ya.
Ndax ñooñu dañoo jàpp ni dem ci ay bàmmeel di fa toog di ñaan ak di yooyu yépp daganul, bokkaale Yàlla la, ci ak bokkaale dafa war a jóge ci réew mi. Ñooñu ñëpp, ñun ñi ñëpp gis nañ ko ci at yu néew ci ginnaaw. Kon ñoom ñi contre lii, xëy na buñ néewee doole duñ am luñ def, waaye saa buñ amee doole nekk mbooloo rek wane ko. Moo tax sunu réew mi kenn wurta jàppe lu tumranke nga gis ay kuréelu nit ñu nekk ci biir dëkk bii ñu nekk ci duñ jullee si ci jumaa ji. Ndax wuute bi moo waral loolu, wuute bi moo ko waral. Ndax boo jàppee ni ñii dañoo gëmut Yàlla, dañuy bokkaale, kon juma seeni imaam doo topp ci seen ginnaaw, ndax jàpp nga ne seeni julli baaxul, seen pas-pas baaxul, kon seeni jàkka doo ci julli. Moo tax du doon lu tumranke nga gis fii ay nit, ay kuréel, ay doomu Sénégal dëkk bii fii ci biir dëkk bi, te doo leen gis mukk ñu jullee fii ci jumaa ji, doo leen gis mukk ñu topp ci suñuy imaam, ndax wuute bi moo jur loolu. Doo leen gis mukk ñu teew ci suñuy xewi diine, du màggal, du gàmmu, du leneen, du cant, doo leen ci gis mukk. Ña ca tane ba tane, boo amee ngénte wala ab dëj xëy na danañ fa jaar maslaa jàll, waaye yooyu duñ ko ci weesu. Nawloo wuñ suñuy kilifa, ndax jàppe wuñ leen ay kilifa. Seeni jumaa yi ñuy tabax yeneeni tur lañ koy jox, duñ ko tudde waa réew mi, kilifay réew mi. Dëgg lañ koy tudde nit ñu baax lañ, ndax ay saxaabaak ak ñeneen lañ, nit ñu baax lañ. Waaye loolu day firi ne rek nit boo dëkkee ak moom te nawloo woo ko, wala nga jàpp ni lam nekk du lu baax, doo mën a bokk ak moom ab jëmmuwaay. Moo tax buñ gisee kuréel yu ndaw yooyu nekk fii ci biir dëkk bi te jëflanteeg waa dëkk bi nii, buñ ci jaaxle, ndax wuute bi moo egg foofu. Ndax dañoo jàpp ne kuréel gu mag gii di def lii ay nit bokkaale lañ, gëmuñ Yàlla, li ñu nekk lépp du dara, yëfi caaxaan la, ci seenu mujj boo yaxee sawara lay nekk. Moo tax seeni waxtaan ñoom it boo leen digloo lu ci baree bare bari ci tawxiid lay doon, ndax jàpp nañ ni réew mi gëmuñ Yàlla daanaka, ku dul ñoom gëmoo Yàlla, wéetaloo Yàlla, sa ngëm baaxul, li ngay def lépp ay kii la. Moo tax seeni waxtaan lu ci ëpp ci tawxiid lay nekk, mooy wéetal Yàlla, ndax jàpp nañ ni loolu mooy jafe-jafe Sénégal. Kon nañ ñaan Yàlla rek kuréel yu mel noonu bañ a bari doole lool ci biir réew mi, ndax fuñ mas a bari doole wane nañ ko. Loolu it lu mat a ñaan la, ñoo xam ne wuute bi kon du lijjantiku, wala boog lijjantiku dana jafe, ndax ay nit bala ñoo mën a bokk benn jotaay wala déggoo yomb, kenn ku ne day nangul moroomam ak amam, kenn ku ne lu bon bon boog nangu ni moroomam jullit la. Bu ko xasee ba nangu rek la ca des mën nañ caa waxtaan xëy na, waaye boo xasee ba wax ni kii du jullit rek jeex na, mooy yow génne nga ko ci mbooloo mi. Kon tawassul dafa doon loo xam ne lu xóot la, wax ji bari na lool nag, nit ñu ay borom xam-xam tamit bind nañ ci, yaatal nañ ci lool lool. Waaye daal li nga xam ne daal mat nañ koy mat naa téye daal mooy ne kuy ñaanit, moo xam da ngay ñaan ci jëmm wala da ngay ñaan ci barab, war ngaa bàyyi xel ni Yàlla rek mooy buur, Yàlla moo am, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañ, Yàlla mooy xañe, Yàlla mooy yeyoo jaamu. Keneen koy jaarale ci diggante bi da nga ko faa jaarale ngir mu nekk sababu, wala leneen loo fay jaarale da nga ko faa jaarale ngir mu nekk sababu Yàlla nangu ñaan gi rek, waaye kay nangoo kadu nangu moom Yàlla la. Loolu su pas-pas boobu xase ba am rek, bokkaale googu ñuy wax du fi am. Waaye nag saa boo jàkkaarloo barab, nit wala dara di ko ñaan, ca jamono bi ngay ñaan yaa ngi fas ci sa xol ni moom mooy Yàlla, nga wàcce ko wàccuwaayu Yàlla, bu boobaa nag moom bokkaale dafay daal di am. Loolu tamit dana baax ñu laabirante ko, fàttalante ko. Kon bu ñuy ñaan ci jëmm, dañu ñaan ngir tinu Yàlla, Yàlla tin ñu ci mu nekk sababu nangul ñu sunu ñaan rek. Waaye nañ gëm ni Yàlla la ñuy ñaan, nañ gëm ni Yàlla mooy nangu, nañ gëm ni Yàlla moo man, moo yeyoo jaamu. Loolu suñ ko defee bokkaale mën na cee bañ a am. Su dul loolu nag am na xeetu ñaaniin yoo xam ne moom mën naa indi lënt lënt, donte nit ki baat ya muy jëfandoo mooy indi lënt lënt, donte yéene mooy ni Yàlla lay ñaan te Yàlla mooy maye. Loolu daal xam naa ne bokk na ci yi nga xamante ni indi woon nañ ko ngir ñu fàttalante ko Sëriñ Abdou Lahad. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci lépp loo xam ne waroon nañ ko cee wax te waxuñ ko, di jégalu it ci lépp loo xam ne wax nañ ko ca xëy na waxeen wi dëppoowut ak seen bëgg-bëgg. Maa ngi ko jégalu bu baax a baax, di feddaliwaat sama cant ak sama rafetlu liggéey bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.